Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal tawfiq, jàmm àdduna ak jàmm alaaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba ci suñu saar woowu di Suuratul Kahfi. Ñu yemoon ak yéen ci verset numéro 58, ñu war a tàmbale ak yéen incha Allah verset numéro 59. Baada audu billahi min alshaytaan arrajim. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala mu ne: wa tilka alqura ahlaknaahum lamma zalamu wa jacalna limahlikihim mawcida. Boroom bi tabaraka wa taala mu ne: wa tilka, loolee, alqura di ay dëkk yoo xam ne ahlaknaahum, alak naa leen, lamma zalamu, ba ñu tooñee seen boroom subhaanahu wa taala, wa jacalna, ñu def, li mahlikihim, ñeel alak gañ leen alak, mawcidan, ab dig boo xam ne bañ ko jotewee rek alku nan. Maanaam borom bi tabaaraka wa taala ci laaya gi daf ñu ci xamal ne ñii nga xamante ne nii ñoom dañoo fetteer, ànd ak dëgër bopp, di ay tooñkat yoo xam ne ba Yàlla yónnee ci ñoom ay waaraatekat, ñu waar leen, ñu lànk léttuy dégguma, borom bi tabaaraka wa taala da leen a alak. Loolu nag la Yàlla di nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko sa xeet wii nañu fàttalikuwaat rek tuuti ci ginnaaw, am na xeet yu fi newoon, seeni yonent bañ leen di waar di leen tere ñuy bañ, man borom bi tabaaraka wa taala dama leen a alak. Kon kàttan googu nga xam ne moom laa amoon di alak képp koo xam ne dañ lay waar nga lànk, ñu tere la nga bàyyi, kàttan googu nga xam ne moom laa yoroon di ci alak doomi aadama yi, di ci alak xeetu njëkk yi, kàttan googu ba tey mu ngi fi, man-man googu ba tey mu ngi fi, mën naa koo def. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ñaan suñ boroom subhanahu wa taala ne ko bum ñu mbugal fii ci àdduna bi. Borom bi tabaaraka wa taala nangul ko loolu, ne ko saw xeet yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, seeni ñaawteef lu mu bari bari duma leen mbugal fekk yaa ngi dund seen biir, fekk yow yaa ngi dund. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam ci biir jullit ñi ab garanti la woon buy wane ne borom bi du ma sa wàcc mbugal. Waaye nag yonent bi génn na àdduna, jëmm ji dem na, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaaraka wa taala ne ko duma mbugal gaa it feek ñoo ngi jéggalu, feek ñoo ngi jéggalu duma leen mbugal. Loolu muy suratul Anfal. Kon Yàlla jox nañu ñaari garanti yuy tax ne yu ñuy jox garanti ne suñ borom subhaanahu wa taala feek ñu ngi ci ñaari mbir yooyee Yàlla du wàcc mbugal suñ kaw. Ana mbugal googee, ana garanti googee gu ci jiitu mooy du nekkuk yonent bi suñ biir, te loolu amatut. Ñaareelu garanti gi mooy jéggalu Yàlla. Borom bi nee na duma leen mbugal mukk feek yéen a ngi jéggalu, duma leen mbugal mukk feek yéen a ngi jéggalu. Loolu garanti la goo xam ne njëg gi seerut, njëg gi seerut. Njëg gi nag mooy ñuy jéggalu Yàlla suñ bàkkaar yi subhaanahu wa taala, di jéggalu Yàlla suñ bàkkaar yi. Rëcc rëcc la, rëcc rëcc day lu yomb doomu aadama la, rëcc rëcc le ragam rëcc le def bàkkaar lu yomb doomu aadama la. Waaye Yàlla tamit wàcc mbugal ci ki tooñ, loolu it lu ko yomb la moom suñ borom. Waaye alhamdulillah, Ba moom Yàlla subhaanahu wa taala bim ñu yombalee li ko yomb moom, nga xam ne mbugal ñu lu ko yomb la moom suñ boroom, waaye jéggal ñu lu ko yomb la, mu defal ñu lu yomb ngir jéggal ñu, te mooy ñuy jéggalu Yàlla di wax astaghfirullah képp. Waaw, di jéggalu Yàlla. Kon loolu ak garantie la goo xam ne kenn ku nekk war na cee góorgóorlu, muy di tuub di dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala bés bu jot. Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam nee woon na man day Yàlla jox na ma garantie ne jéggal na la sa bàkkaaru njëkk yàq ya nga defagul yépp, jéggal naa la ko. Ànd ak loolu yonent bi ne man dinaa jéggalu Yàlla ci bés bi téeméeri yoon, téeméeri yoon. Yonent bi dinay wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Loolu bariwut. Jullit bu ne war ngaa jaayante ak sa boroom bés bu jot, saa yoo xëyee, soo ko mënul def suba ak ngoon nga def ko suba si, saa yoo xëyee nga wérd astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi, jublu ci jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, jublu ci dellu ci suñ boroom tabaraka wa taala, sa bàkkaar yi nga yëg ak yi nga yëgul, yi nga xam ak yi nga xamul, ya nga tay ak ya nga tayul yépp ngay wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi, di yeesluwaat sa njëbbal, di yeesluwaat sa nekk jullit, di yeesalaat sa engagement sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, di yëguk torox, di yëguk manki, di yëguk tuuti, di yëg ne yow ku mën a tooñ nga ñeel sa borom subhanahu wa taala. Kon nag boo amee ab occasion ngay wird astaghfirullaha wa atubu ilay, ndax kat astaghfirullaha mooy maa ngi jéggalu Yàlla, wa atubu ilayhi di tuub di dellu ci moom. Boo koy wax te di ko bàyyi xel, di ko settantal, loolu ay tuub yu rëy rëy yoo xam ne borom bi amul dara lu ko gën a kontaanloo ci ab jaam lu dul jaam boo xam ne moo ngay tuub. Maanaam jamono bi jaam bi di tuub, jamono jooju mooy jamono bi Yàlla gën a kontaan ci jaam bi, waaye mooy jamono bi gën a metti seytaane, jamono bi seytaane di gën a mer am lu ko naqari, mooy jamono bi nit ki toogee di wax astaghfirullah wa atubu ilayhi, te jublu ca tuub ay bàkkaaram, jéggalu dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ak garanti la guy tax Yàlla du mës a wàcc mbugalam sa kaw àdduna ak alaaxira nag. Kon Yàlla nu Yàlla yombalal jéggalu. Mbokk jullit ñi, ginnaaw loolee ñu dugg nag ci beneen histoire ci saar wi. Waaw, ñu ngi waaj a dugg ci beneen histoire ci saar wi, muy histoire yonent Yàlla Muusa ak Xadir wala Xudar. Yonent Yàlla Muusa moom xam nañ ko, moom ab yonent la boo xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala moo ko yónni woon ci banu Israil, yónni ko laataa yonent Yàlla Isa, ndax Muusa, Isa, Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent Yàlla Muusa moom moo fi ñëwoonoon Israil yi, maanaam waa banu Israil, mooy juif yi, mooy yonent bi Yàlla yónni woon ci juif yi. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla tudd na ay histoire am lu bare bare ci Alquran, yu bare bare sax ci Alquran. Turu Muusa moom miin nañu ko ci Alquranul Karim. Kon yonent Yàlla Muusa xam nañ ko. Waaye keneen ki nga xamante ne ni nag moom la seqal histoire bi muy Xudar, kooku it histoire am daa mel ni ñun maanaam ci saar bi képp la ko Yàlla tudd ci Alquran. Moom Xudar moomee nag mbindeefum Yàlla la subhaanahu wa taala, du doomu Yàlla, waaye mbindeefum Yàlla la moo xam ne suñ ko na ko xam-xam, maanaam Yàlla xamal na ko lum xamalul kenn. Yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala xamal na Xudar mii wala Xadir mii lum xamalul kenn. Beneen bi ci des it mooy li ëpp ci waxi boroom xam-xam yi te gën caa siiw mooy moom ab yonent la woon. Loolu mooy ca gën a siiw, donte am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne déet, moom ab jaamu Yàlla ju baax la woon rek, maanaam ab Abdu saalix la woon rek, waaye du woon ab yonent. Waaye li gën a wér ci wax yi, gën caa siiw, gën a bëri ci téere yi, téere tafasir yi, mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo firi Alquran def ko ci ay téere, ñoom ab yonent lañ ko jàppe lu ëpp ci ñoom. Te loolu it moo gën a dëgër ci wax ji, mooy ne Xadir ab yonent la woon, maanaam ab nabi la woon. Dafa am différence bu am entre nabi ak mursal. Dafa am nabiyun mursal, mooy ko xam ne ab yonent buñ yónni ci aw nit la. Am ko xam ne ab yonent la mais kenn yónniwu ko ci aw ci kenn. Ab yonent la boo xam ne daal yuslih fil ard wala yufsid kese la mooy liggéeyam, day topp suuf si daal di wëndeelu, Fépp fu mu jaar daal mu xool lan fa yàq mu defar, mu daal di continuer mission ci noonu lay nekk ba faatu. Am na yonent yu mel noonu. Moo tax ci alquranul karim borom bi tabaaraka wa taala mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Maanaam yonent bi borom bi tabaaraka wa taala di yëgal yonent bi ne ko li man Yàlla li may yónni ci ay yonent du ñëpp nga xam. Am na ci ñoo xam ne nettali naa la seen histoire, am ci ñoo xam ne nettaliwuma la seen histoire. Kon yonent yi nga xam ne suñu borom tudd na seeni histoire ci alquran, ñooñu képp duñ yonent yi. Am na ñeneen ñoo xam ne borom bi noppi na ci seeni mbir, nettaliwul seen histoire. Dafa am différence bu rëy bu am diggante an nabiyu ak al mursal, ak an nabiyu ak ar rasul. Am na ñoo xam ne nabiyu rasul lañ, am ñoo xam ne rasul lañ, am ñoo xam ne nabi lañ. Waaye nag kullu rasulin nabi walaysa kullu nabiyin rasul. Maanaam képp ku am garaatu rasul rek am nga garaatu nabi, ndax ku amul garaatu nabi doo am garaatu rasul. Waaye am na ñoo xam ne am nañ garaatu nabi waaye amuñu garaatu rasul. Waaw, ñooñu bokk na ca Yaxya Ibnu Zakariya wa ahlu Majar ak ñu mel noonu. Xudar mi it ci la bokkoon, moom ab nabi yi la woon, waaye suñu borom yónniwu ko ci benn xeet. Moo taxoon moom kaana nabiyan muslihan yuslixu fil ard képp la doon def. Te loolu dina gën a leer ci kanam incha allah, luy gën a wane ne moom Xadar mi du woon ab nit ku baax képp yem ci, waaye ab yonent la woon bu suñu borom wàccee ci kaw suuf ngir mu defar. Kooku dina leer ci biir histoire bi incha rabbu samawati wal ard. Kon baada audu billahi min ashaytaan rajim, borom bi tabaaraka taala mu ne wa id fàttalikul qaala ba mu waxee Muusa li fataahu ñeel xalem bu góor ba mu àndaloon, laa abraxu duma deñ di tukki di voyager di dox ci kaw géej gi xatta abluga ba keroog may jot majma al bahrayni ñaari géej yi fañ tase, aw amdiya wala ma wëy rek xuqban di dox rek di dem rek tukki gu sore sori. Waaw, maanaam dañ ne yonent Yàlla Muusa benn bés dafa toog ci aw nitam di waare, di waaraate, di waaraate, laaj yi di ñëw muy tontu, laaj yi di ñëw muy tontu, luñ ko laaj mu tontu ndeysaan. Ba am ci mbooloo mi ku ko ne moo ndax yow am na ku la ëpp xam-xam ci jamono bi ñuy dund nii. Ah, moom it comme ab yonent la, mu yëg ne ab yonent moom kenn mënu koo ëpp xam-xam, ab yonent moom kenn mënu koo ëpp xam-xam. Mu daal leen ne déedéet, jamono jii moom kenn ëpp ma xam-xam. Mu fàtte ne borom bi tabaaraka wa taala xëy na yebal na ay ab yonent ni moom ko xam ne yëgu ko, parce que minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Borom bi bu la waxee lii jàppal ne am lam denc te waxu ko moo ëpp. Kon fi la Yàlla li la Yàlla xamal rek jàppal loolu. Même sax am na borom xam-xam yoo xam ne dañuy bañ sax ñu ne yonent bi mooy gën di mbindeef. Loolu am na borom xam yoo xam ne dañuy bañ ko wax loolu, ndax dañ naan kat mbindeefi Yàlla yi ñun xamuñ lépp. Mbindeefi Yàlla yi, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Borom bi mbindaa fanam yi kenn xamu ko ku dul moom, kenn peexu ko ku dul moom. Te Yàlla it xamuluñ ci alquran ne yonent bi mooy gën di mbindeef. Xamuluñu daal lii di jikko yi daal yonent bi moo leen féete kaw. Jikko yi yonent bi alayhi salaam moo féete kaw jikko yi. Beneen bi ci des mooy ñun ci liñ xam ci ay mbindeef yonent bi alayhi salaam moo leen gën. Waaye ndax ñun li ñu xam ci ay mbindeef nii képp la Yàlla bind? Déedéet, borom bi bind na ay mbindeef yi xamut ñun. Kon li gën a dëggu gën a baax daal mooy ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daal xayru ma yamshi ala qadamay fil ard, maanaam yonent bi alayhi salaam moo gën ci xeet wi. Waaw, moo gën ci xeet wi. Diggante malaayika yi ak jinne yi ñëpp yonent bi alayhi salaam moom moo leen féete kaw, moo leen gën ak nit ñi. Loolu moom mooy li gën a maandu, mooy li gën a dëppoog dëgg, mooy li gën a dëppoog it li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci alquranul karim. Kon mu ngoog, kon mbokk jullit ñi, yonent Yàlla Muusa daal dafa doon waare di wax, dem ba ñu laaj ko ne ko ndax am na ku la ëpp xam-xam ci jamono jii. Moom tamit comme moom xam-xamam yaatuwul torop, maanaam xëy na moom jàpp na ne Yàlla wax na ko lépp, Yàlla deseelu ko dara, fekk ne borom bi tabaaraka taala waxu ko lépp. Mu jàpp ne amul, amatul. Mu ne déedéet, àdduna bi ñuy dund maay ki ci ëpp xam-xam, maay ki féete ñëpp kaw ci xam-xam. Suñu borom nag ne ko juum nga, am naa mbindeef moo xamante ne nii mu nga dëkk sàngam ca palaas sàngam ak nangam, kookee mooy ki la ëpp xam-xam yow. Yonent Yàlla Muusaa nag Amu kër lool ci taseeg boroom xam-xam boobee Yàlla ne moo ko ëpp xam-xam, ngir mu jàng ci moom. Waaw, ngir mu jàng ci moom. Loolu moo indi tukki yonent Yàlla Muusa jëm fekki ka nga xam ne mooy Xadir, mu fas yéene jàng ci moom, ndax kat suñ borom nee na ko kookee mooy ki la ëpp xam-xam. Kon mbokk jullit ñi, nan teg suñ baaraam incha Allah ci verset boobu ba ëllëg ñu àggale histoire, topp nag laay yi nga xam ne moo ñu nettali histoire yonent Yàlla Xudar ak yonent Yàlla Muusa alayhima salaatu wa salaam. Kon ba suba ak jàmm incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.